Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamualeykum.
Maaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi. Xibaar yi, li ci gën a fës, mbirum Astu Soxna. Tey la ñuy xam fan la wanante di mujjee ki gëtëm ñeel juróom-benn sage-femme yi ñu ci tudd te ñeent ci ñoom nekk kaso ci jamono ji. Tribunal bu Louga tey la ciy joxe dogalam gannaaw att bi. Procureur bi dafa sàkku ñu daan leen atti kaso boo xamante ni weer la ñu cay tëdd. Syndicat gi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllum paj, maanaam santé, dakal nañu seen grève bi ñu nekkee woon ay weer a ngi nii. Démb ci xaaju guddi daanaka la ñu xaatima protocole ñoom ak waa nguur gi. Keñoto Jaxa dëkk la bu nekk ca arrondissement bu Bandafassi, région bu Kédougou. Lu yéeme moo fa am, nde lu ëpp 30 nit la ñu yóbbu démb ci guddi ca hôpital. Ñoom ñëpp a amee intoxication gannaaw ba ñu reeree ba noppi, ci rek baase la ñu lekk. OFNAC siiwal na rapport am ay luubal yu dul jeex diggante 2019 jàpp 2021. Kuréel gi xeex fraude ak ger yemu ca, ndax nemmeeku na it ne bari na ci ñoo xamante ni daal dañoo lànk ne dañu def seen déclaration de patrimoine ni ko yoon bëggee. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal, yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Mbirum Astu Soxna, tey la ñuy xam fan la wanante di mujjee ki gëtëm ñeel juróom benn sage-femme yi ñu ci tudd te ñeent ñi ñoom nekk ci kaso. Tribunal bu Louga tey la ciy joxe dogalam gannaaw atte bi. Procureur nag dafa sàkk woon ñu daan leen ati kaso boo xamante ni weer la ñu cay tëdd. Leeral yeeg Abraham Paul Pouy.
Tey nag ñu war a xam lan la yoon dogal jëm ci dossier Astu Soxna bile. Dañ leen di daan wala dañ leen di bàyyi sage-femme yile? Ci réquisitoire bi nga xam ne def na ko nag, parquet bi lu mu bëggoon mooy ñeenti sage-femme yi nga xam ne ñoo ngi prison ñu daan leen benn at, nga xam ne benn weer rek lañ ci tëdd. Yeneen ñaar yi nga xam ne dañoo am liberté provisoire ñu bàyyi leen bañ leen a toppee dara. Waxu parquet bi nag mu ngi am ginnaaw ab procès spécial bi nga xam ne 5 fan ci weeru mai bi ñu génn, mu dalee 9h ci suba ba 2h du matin. Avocat yi nga xam ne ñooy layool sage-femme yi nag, ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi seen client. Lu jëm ci avocat wu këru soxna Astu bi nag, ñoo ngi doon xam la ne dinañ def ab plainte, joxoñ baaraamu tuuma ki fi nekkoon directeur hôpital Amadou Sakhir Mbaye ak gynécologue ba. Nag dañoo jàpp ne war nañ leen toppee homicide. Avocat yi sax woo nañu nguur gi mu ñëw taxaw ci kanamu tribunal bi. Benn fan ci weerub avril, ab soxna bi wuyoo soxna Astu dafa faatu ginnaaw bi nga xam ne mu ngi mucc ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Waa këram nag joxoñ baaraamu tuuma hôpital bi, ñu ne dañ koo négligé. Askan wi daanaka ñëpp doon ko ñaawlu. Askan woowu sax taxawal ab collectif tuddee ko Justice pour Astu Soxna. Ñu joto organiser sax ab marche pacifique ngir ñaawlu yenn comportement yi nga xam ne ñenn ñi am nañ ko ci waa kër docteur yi, waaye tamit wax dafa doy, yenn pratique yi waratul am ci l'hôpitalu Sénégal yi. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy. Syndicat yi yëngu ci wàllum pàcc, ñoom nag dakal nañu seen grève bi nga xamante ni moom la ñu nekkee woon ay weer a ngi nii. Démb daanaka ci xaaju guddi la ñu xaatim ab protocole seen digganteeg waa nguur gi. Loolee nag waa SAMES teewee wuñu ko, ndaxte ne ñu daal dañoo gedd ndaje ma. Maguette Sarr, Maguette Sow, suñu stagiaire, ma nga fa woon.
Ginnaaw lu ëpp 6 waxtu yu ñu tëju di waxtaan, syndicat yi yëngu ci wàllu wërgu yaram signé nañu ak gouvernement bi ab accord ginnaaw bu ñu njëkkee daje ñaari yoon. Jëwrin bi ñu denk wàllu finance xamle ne dinañu tàmbali fay gi ci weeru mai bi.
Donc waxtaan nañ juróom benn poñ nga xam ne daal poñ yu am solo la. Et si loolu yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, am nañu si ay satisfaction, ay déggoo ba ñu mun signer maanaam document bi à compter du 1er mai, maanaam si weer bi bu ñu nekk. Effectivement, donc sur fin du mois bi, incha Allah, dinañu mun yokk si seen salaire 50 000 francs.
Mballo Dia Thiam di njiital Syndicat autonome de la santé ne am na mbégte lool ci fi waxtaan bi mujj.
Lu am solo la te yokkute bi lu mu néew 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 dina mat 30 000 ak lu topp ci ko gën a gàttale, dina am 45 000 ci li gën a guddale. Loolu musu am. Dafa mel ni SMIC, maanaam minimum bi nit ki war a fayeeku, ful nañ ko ñaari yoon wala ñeenti yoon. Loolu nag dañ koy gërëmee monsieur le président de la République, parce que lu musul am dañ koy wax.
Mennum SAMES dong mooy syndicat bi nanguwul signé.
Ça, c'est le problème du SAMES.
Loolu problème mu SAMES la. Man xawma lan moo tax signé wuñ. Tey jii dama yaakaar ni ñoom laaj yi ngeen di laaj, ñoom ñoo ko war a tontu, ñoom ñoo ci mën a indi tontu. En tout cas ñun bëggoon nañ signé depuis le 5, te tey jii signé nañ.
De la santé et de l'action sociale.
Ginnaaw juróom benni poñ yu ñu juboo, ñu yokk ci couverture maladie universelle dina dugal 20 milliards ci gafakam, rax ci dolli à la traité CTO ya dinañu leen mottalil 100 yu manqué 1 million ci suñu ay koppar.
Maguette Sow. Keñoto Diakha dëkk la bu nekk ci arrondissement bu Bandafassi, région bu Kédougou. Lu yéeme moo fa am, ndax lu ëpp 30 nit la ñu yóbbu hôpital démb ci guddi. Ñoom ñëpp amee intoxication gannaaw ba ñu reeree no reeree ba noppi. Cerek baase nag moom moo leen ko yóbbee, ca moom la ñu reer cerek baase. Ki nga xamante ni moo di docteur Fodé Danfakha, di médecin chef district sanitaire bu Kédougou, am na lu mu ciy wax. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Ibrahima Diabakhate.
Donc tey ñoo ngi ñu saisir vers 22 heures par benn minicar bu ñëw, mu indi ñoo xam ne ñoo bokk kër. Maintenant bi ñu xoolee lim bi, ñoo ngi nekk ci 31. Maintenant parmi 31 yooyu, 11 yi ñoom ñoo ngi nekk ay xale, 15 yi ñoom ñoo ngi nekk ay mag. Maintenant li ñu seetlu mooy ñoom ñëpp li ñu am en commun mooy ku ci nekk mi ngi naan boppam day metti. Maintenant am na ci juróom-ñett yoo xam ne ñoom nee nañu wàccu nañ kër ga avant ñuy ñëw. Xale yi donc léegi ñun lii dañuy wax événement. Toog ci benn famille, après 5 ak 10 minutes après seen reer, ñu gis ne commencé nañ ñoom ñëpp di jàmbat méttitu bopp, ñii naan dañuy miir, ñii naan seen biir day métti, mais ba tey kenn amu ci jaare. Donc li ñu xam mooy ñoom ñëpp signe bi ñuy jàmbat après reer bi la. Donc li ñu am en commun mooy reer bi. Donc léegi reer bi cere la ak mbuum, mais il va falloir aussi ñu dem def ay prélèvement ci lekk bi.
Kadduy docteur Fodé Danfakha, di médecin chef bu district sanitaire bu Kédougou, ci loolee xew ca Keñoto Diakha, dëkk la bu nekk ci arrondissement bu Bandafassi. Ñu dem ca Kër Massar. Foofu nag askan wa dëkkee ca unité 2 bu Parcelles Assainies daanaka nelewuñu démb si guddi. La ko waral nag mu di incendie boo xamante ni nu ngi ko nemmeeku ci ancienne usine bu Sedima te mu nekk ci xolu quartier ba. Askan wa nag ne tiit lañu lool, amee njàqare ci usine boobu le, ndax dafa jot ñu tas ko. Dañu gis ne daal dafa màgget, tuiles yi sax dañuy faral di màbb di gaañ ay nit. Ndongo ka.
La deuxième pub là. Ça commence à prendre.
Safara suy tàkk di law nànk-nànk ndax ngelaw li ëpp ci fi nekkoon usine bu Sedima te sance nag ci unité 2 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Joseph Diouf mooy ki njëkk nag nemmeeku lu nu mel.
Vers 11 heures daal minimum mooy maa bëggoon a tëj, maa ngi ni gis usine bi tàkk. Man waaw, c'est un danger ah.
Tàkk-tàkk bi nag ñu nemmeeku ko ci ñaar ci ay mbànd yu nekkee ci deuxième étage bu yile installation. Xamuñu nag ndax am na ay produits combustibles am déet, waaye ñi fi dëkkee nekk nag ci ab njàqare, ñu ne nag ab jéy la ñuy moytu nag mu daal di fay mujjee.
Waaw, mënuñu nelaw parce que lii wóorul bu explosé fii avec nos familles là, tout le monde, non.
Sapeur pompier yi tamit ñu daal di leen woo, waaye Joseph Diouf ak ay dëkkandoom boobaak léegi ay waxtu nag ñi ngi toog di xaar.
Il est quelle heure là jusqu'à Les sapeurs pompiers on nañ leen wax leen il y a un feu là à l'usine là derrière, mais jusqu'à présent on a vu personne.
3 heures.
Fii nag ñi fi dëkkee ni mosuñoo jug nag di artu ci gile mbir, ñu ne gile infrastructure ak ni mu tiimee nag seeni dëkkuwaay, ñàkkum kaaraange rek nag la leen di jural. Marcel Robert Ndour.
Genre liggéey ni boo koy def da ngay déterminer benn périmètre de sécurité, mais périmètre de sécurité boobu gisuma ko.
Léeg-léeg sax zinc yi fàqee nag ci bile bâtiment di jur nag ay loraange.
Récemment am na benn zinc bu daanu ba gaañ benn vieux fii, gaañu miti. Vieux sax da wax ne day porter plainte. Xam nga lu tax? Parce que zinc ça fait du bruit, dañu ko doon dindi mais jeexul, ñu bàyyi ko noonu. Boo amee vent day tapé, kenn mënul nelaw, vous entendez.
Ñoom ñi dëkkee nag ci gile pàcc ci Kër Massar ne fi mu toll nii nag nelawatunu ba yandoor. Fi mu toll nii lañu bëgg nag moo dañu jële fi benn yoon li nga xamante ni moo des ci li nekkoon usine bu Sedima, ndax seen xel mën a dal. Marcel Robert Ndour.
Na fi jógee lu mu gën a gaaw gaaw gaaw, ndaxte bu ñu faral di xaar ba situation bu gën a inquiétant am, maanaam ñàkk bakkan, ñu soog a mën a ñëw.
Ndongo Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
OFNAC siiwal na rapport am. Ay luubal yu dul jeex la nemmeeku diggante 2019 jàpp 2021. Kuréel googu nga xamante ni dafay xeex lépp lu jëm ci wàllum fraude ak it ger yemu ca, ndax nemmeeku na it ne ñu bëri ci ñu bëri dañoo lànk ne du ñu def seen déclaration de patrimoine ni ko yoon bëggee.
Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba.
Rapport 2021 bu kuréel gi xeex fraude ak guerre di OFNAC bokk na ci ñett yiñ jébbal njiitu réew mi. Ñu mën cee jàng 66 déclaration de patrimoine yu bees ak 100 yu génn. Rapport bi ne 100 boo jël, 39 yi defuñ seen déclaration de patrimoine, waral ba OFNAC jébbal leen 195 lettre ngir fàttali leen ko. 35 yi ci huissier lañ ko jaarale. Loolu teewul 12 képp ñoo tontu. Ci wàllu plainte yi, 15 yi ñi ngi jëm ci wàllu détournement de deniers publics, maanaam luubal xaalisu askan wi, 10 yi jëm ci wàllu guerre ak yorin gu bon. Ñu jàpp ni collectivité locale ak établissement public yi moom lañ ci gën a visé, ndaxte 50 plainte ak dénonciation yi ñoom la soxal, muy daanaka xaaj bi ci plainte yi ñu enregistré ci atum 2021. Buñ sukkandikoo ci OFNAC nag, lu ci ëpp ci plainte yooyu du mujj fenn. Ci atum 2021 bi, 90 ouverture d'enquête présidente bi signé na ko, muy nombre bu gën a mag buñ ko méngaleek année yi weesu. OFNAC nag joxe ay tegtal, bëgg ñu adopté législation bi nga xam ni day aar ñi nga xam ni dañuy dénoncer, lanceur d'alerte yi ak képp koo xam ni fekkee nga fraude wala corruption. OFNAC bëgg itam ñu gën a renforcer système de déclaration de patrimoine, waaye itam jël ay ndogal sanctionné ñi nga xam ni duñ def déclaration de patrimoine, duñ wax lépp wala sax dañ ciy tardé.
Mamadou Omar Ba. Barrick Gold dafa war a fay nguur gi lu toll ci 120 milliards yi mu ko amel. Loolu nag, Birahim Seck moo daanaka dafa yennu xeex bi ne daal loolee dañu ko war a fay nu mu gën a gaawee, jox ko Direction générale des impôts mi nga xamante ni moom mooy réclamer multinationale boobu li nga xamante ni wàllu or, maanaam wurus lay exploité te nekk fële ca Kédougou. Société boobu jógee Canada nee na nag am na solde net de trésorerie pour toll ci 480 ak milliards yu teg. Looloo tax coordonnateur général bu Forum civil yëkkati kaddu sàkku ci Barrick Gold daal mu fay la mu warloo ak nguur gi. Birahim Seck, ñu teewlu ko kaddu yu mu dénk Abdou Diouf Junior.
Fan yi ñu génn wala weer yi ñu génn, waa Direction des impôts et domaines dañoo defoon benn redressement jagleel ko entreprise bi ñu tuddee Barrick Gold. Daal dina ko: yow yoral nga ñu lu tolloo ci 120 milliards de francs CFA. Barrick Gold daal ko doon weddi ne moom yorul Sénégal 120 milliards de francs CFA. État du Sénégal déclenché benn procédure judiciaire pour dem réclamer xaalis boobu noonu. Forum civil daa génnee communiqué, daal ne état bi bu mu ci yox yoxi na dem, parce que Barrick Gold am na xaalis. Alors tey ci weer wi nii, mois de mai bi, ñu toog ba si yàgg ci làmmiñu ku ñu wooyee Marc Bristow, te mu nekk ci liggéey également ci benn direction ci biir Barrick Gold Corporation, daal di ne ci rek 3 weer yii nii, Barrick Gold, maanaam bi mu génnee frais yeeg bi mu génnee impôts yi, gagné na lu toll ci 743 millions de dollars. Boo ko xaymaa ci CFA, dafa ne 408 milliards de francs CFA, 408 milliards 650 millions de francs CFA. Ñu ne kat comme entreprise bi ci 3 weer rek gagné na lu toll ci 408 milliards de francs CFA, état du Sénégal warul yox yoxi, na dem récupérer 120 milliards yi nga xam ne daf ko ameel askan wi, parce que nag les ressources naturelles dañ ne askan wi moo ko moom. Waaye ñu nag ñuy xaar état bi depuis lors mu gindi ñu pour mu wax ñu contentieux boobu fa la toll, parce que dégg nañ ne am na ci ay montants yu dérisoire, on montant yoo xam ne yu ñu soofantal la, yoo xam ne état bi la ko jël, ci ban condition la ko jëlee, ci naka la ko jëlee ak lu tax mu jël ko. Loolu lañ bëgg état bi mu leeral lañ ci.
Kaddu Birahim Seck di jiital Forum civil. Ministre du commerce di Aminata Assome Diatta démb ma nga woon ca entreprise turque bi di FKS. Entreprise ba nag, gannaaw production bi nga xamante ne mu ngi koy def ci wàllum farine de blé, dafa taxawal ay unité yu bees muy yëngatu, ñuy yëngatu ci wàllum pâte tartinée ak wàllum mbiskit ak yeneen yu ko xeetoo. Loolu nag, ministre bi ci boppam daal di ko rafetlu ne daal entreprise bi mu ngi def ay jéego ngir daal di def ay produits yoo xamante ne ci réew mi la ñu meññee, maanaam produits locaux. Loolu nag, Aminata Assome Diatta rafetlu ko. Ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Abdou Diouf Diagne.
Waaw, dañu ñëw seet si FKS ndax gis nañ ni ñu ngi liggéey liggéey gu am solo di diversifier li nga xamante ne moom la ñuy yëngu, ndax bu njëkk xamoon nañ leen ci farine ak ci jëm ci aliment, waaye gis nañu ni vraiment ñu ngi gën a valoriser. Tey jii ñu ngi ñuy présenter ay biscuits, ay gaufrettes, ay produits, ay chocolat, loo xamante ne vraiment tamit ñu ngi ci gën a wone rôle bi nga xamante ne suñu gerte gi ñuy béy fii mën na koo am. Donc dugal nañ gerte ci seen production chocolat bi, waaye ñu ngi koy valoriser.
Si biscuit yi nga xamante ne ak gaufrette yi nga xamante ne moom la ñuy proposé. Donc loolu dañ leen ciy jaajëfal, di wax ni xanaa ñu leen di encourager, wax leen ñu dem ba aussi biscuit yooyu ñu proposé mu am partie bu am solo buy jóge ci dugub bi, maïs bi, li nga xamante ne nag fii lañ ko béyee Sénégal, ndax loolu moo ñuy dimbali ñu valoriser suñu céréales yi, waaye aussi suñu produits locaux yi. Te ba président de la République joxe woon ndigal wax ni nañu produire te di consommer local. Te boo déggee produire ak consommer local, il faut yu initiative yu mel nii moom mooy tax loolu mën a amtu, ndax tey ji FKS li muy jël ci gerte bi dana gën a encourager béykat yi, ndax danañ gën a am débouché, dootuñu nekk rek di exporter suñu gerte noonu, waaye xam nañ ni au niveau local déjà mën nañ ko transformer. Te loolu moom dañ leen di siy jaajëfal, di leen ci gën a encourager, di leen di wax ni gouvernement du Sénégal mu ngi seen wet, rawatina ministère du Commerce.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Acca aywa, looy tàmbale?
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak Jeux olympiques nga xamante ni dañu ko daal di jagleel ñi nga xamante ni dañoo daal di lu maanaam ay muuma. Sénégal nag moom ma nga ca woon ni ki démb, dañoo daal di mujj toog ci wàllu quart de finale. Suñu digg ak Allemagne la woon, 4-3 gannaaw prolongation yi. Fàttali nag googule tournoi ña ngi koy amal foofule ca Brésil. Afrique nag ña leen ca teewaloon gannaaw Sénégal, Mali ma nga ca woon ak ñii di waa Égypte. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak lii di Coupe du Sénégal senior ci wàllu 16e de finale. Tey jii la ñu ko fas yéene kon bokk door ci bu 16h30 jotee. Casa Sport moom dina daal di tase ak ñii di waa HLM bu Dakar. Darou Salam diggam ak Amitié FC lay daal di doon. AJEL bu Rufisque ak Demba Diop FC bu Mbour. Espoir bu Guédiawaye diggam ak Linguère bu Saint-Louis. Génération Foot ak Renaissance Sportive bu Yoff danañu daal di tase. Assur bu Richard Toll moom dana daal di fekki Oslo. Étoile Lusitana moom diggam ak Snaps Excellence bu Thiès lay daal di doon. Teungueth FC ñoom nag danañ daal di jogante seen digg ak ñii di waa AS Saloum bu Kaolack foofu la ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Ñoom nag waa Teungueth seen mbébét bokk na ci fexe ba jël ndam li, ndax lii di championnat bi daanaka perte nañu ko. Loolu moo di kaddu Youssouf Dabo mi nga xam te moom moo leen dal di tàggat. Ñu déglu ko ci micro Youssouf, plutôt ci micro Mohamed Diop.
Ñun dañuy gën a jéem a dëgëral suñu taxawaay rek pour am parcours bu baax ci compétition Coupe du Sénégal bi, ndax suñu compétition en championnat demeewul niñ ko yaakaare woon dal. Mais xam nañ ni Coupe du Sénégal bi du doon lu yomb, ndax équipe yu bëri dañoo nekk ci suñu situation, maanaam liñ yaakaaroon ci championnat bi amuñu ko. Donc ñoom aussi dañuy jéem a wekku ci Coupe du Sénégal bi. Donc du doon lu yomb daal.
Donc yéen seen objectif affiché mooy gagner Coupe du Sénégal bi.
Waaw, si tey jii suñu ambition la bokk, parce que ñun bi ñuy tàmbali amuñu woon tey jii ne championnat rek lañ bëgg a gagné wala coupe rek lañ bëgg a gagné, lépp la ñu bëggoon a gagné. Yàlla def na ni championnat bi suñu taxawaay baaxu si. Maintenant dañ koy jéem a rattraper peut-être ci Coupe du Sénégal bi, bañ en tout cas erreur yi ñu dal ci championnat bi dal ñu ci Coupe du Sénégal bi.
Wax ci geneen championnat moo di bu Angleterre. Foofu nag door bi dàq bi ba tey ma ngay wéy ci diggante Liverpool ak ñi di waa Manchester City. Dema nag ca ba ñu doon amal cay jongante, Liverpool moom dafa fekkee Aston Villa ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Seen bitu victoire, ki ko dugal moo di doomu Sénégal gi di Sadio Mané, 65e minute de jeu bii moo di fukkeel ak juróomeelu bitam yi nga xam te ne jot na kaa dugal. Ci lu jëm nag ci wàllu classement bi, Liverpool daal dina fekki Manchester City, ñoom ñaar ñoo tolloo ki poñ 86 points. Waaye jàppale ni ñi nga xam te ni ñoo di waa Manchester City am nañu chance daal di leen roppi ni ki tey jii, gannaaw jongante gi ñuy xaarandi tey jii ci ngoon seen digg ak ñi di waa Wolverhampton ci bu 19h15 jotee. Ci Espagne ñoom ñi ngi woon seen 36e journée ni ki démb. FC Barcelone moom dafa gën a dëgëral taxawaayam ci ñaareelu place bi gannaaw ndam ba mu am ci digganteem ak Celta Vigo 3 bal ci 1. Valence moom, Betis Séville bu Youssouf Sabaly moo ko daal di daan 3 bal ci dara. Grenade Athletic Bilbao 1-0 pour équipe Grenade. Ñu daal di waxtaanee leneen ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di wàllu judo, 23e édition bu tournoi international bu Saint-Louis. Yëf yi danañ ko daal di door 14 ci weeru mai. Gambie, Congo, Guinée Conakry ñoom daal nañu confirmer seen participation. Burkina Faso moom nee nañu lu yàggul dara danañu wax kon bokk ndax danañ ñëwam déet. Waaye lu ci mënti am rek, foofu la ca Ndar ña ngi koy waajal bu baax a baax. Dañ si dal di déglu Papa Maguette Mbengue, moom di directeur régional bu judo bu Saint-Louis, doon itam membre bu comité d'organisation bi. Ma ngay yëkkati ay kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Moom la, mais ren jii boo xoolee tournoi bi ñu ngi si, macha Allah, on touche du bois, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla ndax Gambie dina ñëw, Guinée Conakry dina ñëw, Guinée Bissau dina ñëw ak tous les clubs Club yi nekk Sénégal yëpp ak équipe nationale. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi xaar aussi Burkina pour mu confirmer, parce que ren boo xoolee fi ñu date bi ñu jàpp dafa jege trop ak champion d'Afrique. Moo tax pays yu bëri dañuy ñëw fii pour am mais combat seen combattant yi am mais jàpp loxo pour mën a jaar fii dem championnat d'Afrique le 23 incha Allah. Tournoi bi dafa ouverture la, buntu la ñuy ibbi pour Ndar, judo Ndar mën a dem ci kanam, parce que boo xoolee fii sous région bi yëpp, à part Saint-Louis, amutul beneen tournoi.
Voilà, kon bokk Barth, fii nañ koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Gannaaw ba 21 bootoo ci 8 waxtu, ñu dalal Ana Rocha ci xibaaru aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Benn at gannaaw bi ñu voté loi bi soxal statut de l'artiste, def nañ ci jéego bu bees gannaaw bi ñu daal di installé ni ki talaata ji weesu ab comité de pilotage. Directrice des arts Khoudia Diagne nag di dellusiwaat ci lan ma war a doon mission kuréel googule.
Comité pilotage bi, liggéeyam mooy bind texte yi nga xamante ne moom moo war a jëmmal loi bi jëm ci statut artiste ak itam képp kuy yëngu ci wàllum culture, te ñu woote ko woon ci décembre 2020. Depuis boobaak léegi nag, waxtaan yi ñu ngi wëy, ñi ko séq ñu ngi sottante ay xalaat ngir xool wan yoon la ñu war a teg jëm ci mbindum texte yooyu nga xamante ne dina am solo loolu ci jëmmal boobee loi.
Pour l'effectivité de la loi.
Ousmane Faye di manager d'artiste jàpp na ni comité boobule dina am lu am solo lu muy jouer ngir projet bi mu mën a antu. Daanaka moom ci comité de pilotage boobee la bokk.
Ce n'est pas seulement des questions de sécurité sociale, c'est une question de.
Ajuwul kese ci jàpp ci lu dëgër ba say aju yëpp mën a faju, waaye dañoo war a joyanti bu baax a baax lépp lu ñeel liggéey ak liggéeykat bi, rawatina ki nga xam ne day yëngu ci wàllu aada ak artiste bi. Loolee dafa nekk loo xamante ne dafa am solo te dafa yaatu te dafa laaj ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi ñu jàpp ci. Moo tax tey dama am mbégte bi ma gisee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur gi te ŋànk wàll yi ni mel, ñu jox leen pàcc bu ñu yellool.
De contracter avec des cabinets spécialisés dans ce domaine-là.
Jaajëfal Aminata Seck mi taataan yi les kaddu. Alarba ji nag daañu amal conférence de lancement ñetteeli édition festival bi ñu dippee Dakar Fessa Comédie. Ñu ci xaar nag ay humoriste sénégalais, waaye itam ñu jógee bitim réew yu bëri, ñu ci mel ni Patson, Monsieur Tombola, Wallace wala sax kii di Mambala. Ñetteeli édition Dakar Fessa Comédie bi daañu ko amal niki samedi ji ñu dëgmal ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ngir yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM, nit yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bomb buy waaj a kalaate ci loxo yi ñu ko yor, loolee la journal Le Témoin xëy di méngale ak liste électorale yi ci élection législative yi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. 3 fan ginnaaw bi ñu tëjee dépôt liste yi, yéenekaay bi dañu waaye terewul parti politique yu bare, coalition yu bare, jàmm jeex na ci seen biir. Yëngu nañu bu baax a baax ndax investiture yi ak ni ñu tëddee. Enquête yéenekaay ne ko boo ko waatee doo lakk. Investiture yi jur na ay ñëggi-ñëggi xol yu bari ci biir coalition Wàllu Sénégal ak it ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ci biir Wàllu Sénégal am nay responsable yu ñu fa écarté yoo xam ne nee nañu seenu doxin dalul am xel. Ci biir Yewwi Askan Wi, parti bii di Avenir Sénégal bi ñu bëgg, ñoom nee nañu liñ leen def trahison la, waaye Yewwi Askan Wi fayuñu naar bi xoromam. Maire Grand Yoff di Madiop Diop, enquête dina kay nee nañu delloo na waaye Yewwi poste suppléant bi ñu ko joxoon. La Tribune nañu Madiop Diop dem na yoonam, suppléant bi ñu ko def ci liste départementale bu Yewwi Askan Wi moo ko neexul. Source nañu fi ñu nekk ni kay dënn yi jóg bari na, ne boo yëree groupe WhatsApp bu Yewwi Askan Wi ci nga ciy xam dara. Amidou Dats, Moustapha Guirassy, Mamadou Thiam, Djibril Diop, Maître Moussa Diop, ñoom ñëpp a ngi ŋàññe ko jébaane ni ñu doxale investiture yi ci biir Yewwi Askan Wi. Les Échos bind ne Yewwi tas na. Kii di Moustapha Guirassy bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, maire ba futtu la def, nee na investiture yi ci Yewwi ak ni ñu leen doxalee ci yaa ma neex la ñu ko teg. Ñenn ñi dañuy sukkandikoo ci ñenn ñi ngir mën a avancer, te loolee xel nangu ko. Moustapha Guirassy ne moom mënut a comprendre ñu jël ay militant teg leen ci kanamu leader bu ci mel ne Serigne Mansour Sy Djamil mbaa ci kaw Cheikh Bamba Dièye, mbaa ñuy investir ay nit ci liste yi di fi bàyyi ku mel ne docteur Babacar Diop. Ndiobène Beneen di Madiop Diop, maire Grand Yoff, nee na gaay mi nañu tëye seen investiture, moom moom ak poste suppléant. Abdou Karim Fall moom, yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ay farandom ñoo ngi xataraayu lool ak loolu ngir mer mu ñu mer ci ni ñuy def seen waaji ci investiture yi. Ginnaaw investiture yi mu des nag léegi contrôle parrainage yi. Sud Quotidien dañuy wax ci xëtam mu njëkk ne fa la danger ba nekk nag, ne ci parrainage yi ñu contrôlé gum, gis nañu ca ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi jàll nañu, waaye waa Wallu Sénégal ak waa Gëm sa Bopp dañu leen recalé. Liste yi ñu recalé, Sud nee nañu seeni borom am nañu 2 fan ngir lijjanti seen bopp. Le Quotidien tudde ko deuxième tour ci ñoom. Ñoom Abdoulaye Wade di waa Wallu Sénégal, liste parrainage yi ñu yóbbu woon 30 milliers la ñu leen valideel, ñu war a wuti lu ko mottali fii ak 2 fan. 2000 parrain, yéenekaay bi nee nañu moo manqué candidat Pape Djibril Fall, tête de liste mouvement Les Serviteurs. Gëm sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ak Jàmmi Gox yi bu Fadel Bare, ñoom mbiri doublon ak yeneen ñoo tax ñu rëkkale leen, waaye ñoom d'accorduñu ci. Machine bi wàññi parrainage yi ca Direction générale des élections la ñu ko ji, ñeneen ñu machine ba amee rëq-rëq. Léegi nag li ñu fas yéene moo di dem ca yoon lijjanti mbir yi. Tribune nañu muy Gëm sa Bopp di Jàmmi Gox yi nee nañu tey ji 3 heures ci ngoon danañu dem ca Direction générale des élections, yóbbu fa ab lettre ñaxtu, dem ci ministre intérieur jox ko moom it ab lettre ñaxtu, mu di lettre de contestation. Bougane Gueye Dany li ko yitteel jamono ji, Tribune nee nañu moo di opposition bi gagné Macky Sall ak waa këram, waa kër Abdoulaye Wade yi di Parti démocratique Sénégal ak seeni alliés. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul ci waat woote député yi la ñu jëm, ndax ñoom it dañoo rejeté seenub liste. Assemblée nationale bu nar a tàng jër, journal L'Info nee nañu mooy xaar Macky Sall, ndax ñi ñuy dégg ne ay candidat lañu, bu ñu faloo ba dugg Assemblée nationale mooy tukkiteel àdduna ci pouvoir bi, ne Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Déthié Fall, Aïda Mbodj, Guy Marius Sagna ak Bassirou Diomaye Faye, ku nekk xam na ne duñu maye dara. Thierno Alassane Sall waxi nopp, ndax bopp la te ku dëgër bopp la. Woré Sarr ak Mamadou Lamine Diallo ak compagnie yi ñu àndal ci wàllu Sénégal ñooy opposition bi gën a ay ci waa Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, rawatina bi nga xamee ne ñu mel ne Pape Djibril Fall ak docteur Mohamed Diallo war nañoo ñëw en renfort. Urgence ca dëkk bii di Kénéto Diaxa, ubbi L'Observateur, lu mat 18 doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba la ñu buub yóbbu l'hôpital. Cere ju ñu lekk moo leen ko jural ba tax ñoom ñëpp ñu mujjee urgence.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Maintenant ponk di mbirum Astu Soxna, tey la ñuy xam fan la wanante di mujjee ki gëtëm ñeel 6 sage femme yi ñu ci tudd te ñeent ci ñoom nekk ci kaso. Tribunal bu Louga tey lay joxe dogalam gannaaw atte bi. Procureur nag dafa sàkk woon ñu daan leen attu kaso goo xamante ni weer la ñuy tëdd. Mu ngoog mu doonoon xibaar.